Kan mooy Cheikh Moussa Dramé? Xam naa day laaj bu xaw a gudd, waaye dañ koy tënk rek ci lu gàtt, ndax buñ bëggee leeral fi mu bokk ak ni mu fa bokkee day xaw a gudd. Waaye Cheikh Moussa Dramé kenn la ci mag ñi nga xam ne bi Serigne Touba ñëwee te indi may gi suñ borom subhaanahu wa taala defal ko, dafa fekkoon mu nekkoon boroomu cër lu jiitu loolu. Te buñ duggee ci waxtaan dina gën a leer. Waaye bi sëriñ bi wootee ba mu yëg wooteeb sëriñ bi, mboolem lim jàppoon lépp daf koo bàyyi dem wuyu ji sëriñ bi. Sëriñ bi daan na ko wax ne ko: yow de, ñëpp a war a sant Yàlla ci man, waaye yaa ci jiitu, ndax ñëpp dañ ma dégg wut si ma, waaye yow nag maa la woolu. Moom ak jébbalum ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yónni doomam, doomi sëñ Moussa ci boppam, ne ko: doomal wool ma sa baay. Fekk doom ji dégg na mbirum sëriñ bi, ñëw tàggu baayam, mu bàyyi ko mu dem. Ba mu demee jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: demal nga wool ma sa baay. Mu dem woosi ko, mu ñëw jébbalu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, ne ko: dinaa la topp ni takk ndeer di toppee borom. Dem jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa, loolu la ko wax. Lu jiitu muy jébbalu nag, jaar na ci ay barab ak ay kilifa yu bare bare bari, kon ko amuñu cër la. Waaye noonu rek lañ mën a tënk ci kan mooy Cheikh Moussa, muy kenn ci koo xam ne jaayante nag boroomam, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, jébbal ko boppam. Amaa nag bu dee ci sax siyaam, muy personnalisé, buñ ko doon personnalisé, mu ngi tudd moom Moussa Dramé la tudd. Woy juram tudd wu góor mi ngi tudd Idrissa Dramé. Sëriñ Idrissa moomu, ku ñuy wax Xusay moo ko jur. Boo toppee ay maamam, dem na ba bokk ci gàddu, maanaa suñu maam yi ñuy tuddee, que ñuy tuddee Salman al Farisi, maanaa ñooy suñuy cosaan ci càll la. Xaw naa gudd nag ba ni mu agsee ci Cheikh Moussa, waaye Moussa la ibnu Xusay ilax ba keroog mu yegg foofu. Loolu mooy way juróom bu góor. Way juróom bu jigéen itam mi ngi tudd Rahmatullahi Cissé. Ku xam Saalum di nga dégg wanaar, wala nga dégg jaamal, wala nga dégg fii bu dee ci Kajoor Pir Cissé. Cissé yooyu noonu ñooy kër ndeyam. Kon Cheikh Moussa mbokkum Saalum la, waaye mbokkum Kajoor la, mbokkum Bawal la, ngir ni Yàlla dogalee ay kilifaam tasaaroo woon ci réew mi, fenn fu nañu samp fa daaree alxuraan, di jàngale xam-xam. Kon ñaari waajur yu tedd yooyu ci la gënee jamono ci Saalum, matam jàng alxuraan, ñu jàngal ko li mu war a jàng ci alxuraan, teel ko wattu lool, man alxuraan tam ci tafsir ko, ba ñu ko daan wax tafsir Moussa Dramé. Te loolu buñ demee ci biir waxtaan wi dina am lu ko confirmé, ndax maa ngi ak leetar boo xam ne Cheikhul Khadim, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, moo ko bindoon ci loxol boppam. Bi mu koy bind leetar bi, daf koo tàmbalee ci fa ilaa tafsir Moussa Dramé. Kon Serigne Touba nangul na ko ne moom ab tafsir la, te tafsir boobu duul ku ne lañ koy wax. Du ko mokkal alxuraan rek ñu ne la tafsir, du ko am xam-xam rek ñu ne la tafsir. Maanaam mu ngi mel ni tey ku ñu naan docteur, wala koo xam ne nii dafa am yenn diplôme yu kawe yi, wala ingénieur, du càggee ne ku jàng tuuti rek ñoo lay wax tur yu mel noonu. Am na foo yegg ñu door laa mën a tuddee tur yooyu. Kon professeur rek yooyu yëpp, nit ki mën a nekk di jàngale kat sax te du nekk professeur. Kon ay étape la. Kon étape bu tafsir ci xam-xamu sariya islamique, ku ko xas am rek daanaka amatul lu ko supérieur. Te sëriñ bi reconnaître na ko, nangul ko ba lettre bi ko sëñ Tuubaa doon bind, maa ngi ko tàmbale ci fa ila tafsir Moussa Dramé, dégg nga, li ta'lama in sixatil xabar kasa wa kasa, ba lettre bi jeex. Bu fekkee xëj na ci temps bi dinaa indi lettre bi. Kon ci tënk rek, kii mooy Cheikh Moussa Dramé, ñii ñooy ay waajuram, fii la gënee jamono, ñii ñooy ay bokkam. Loolu lañ ci mën a tënk gum ba beneen laaj ñëw, incha Allah.
Jëf, tontu bi leer na, macha Allah, leer na, leer na, leer na, macha Allah. Waaye dañuy dégg ci ñenn ñuy wax ne Serigne Moussa, ci jamonoy Serigne bi mu dafa magaloon, ba jot a gis ak sëñ ci saayir. Ci ay wax yu bari ci yoo xamante ni wax yu sa xaw a safaanoo la. Loolu bëggoon na ci am ay leeral yoo xamante ni ñi nga xam ne lëntoon na seen bopp dana leen leer.
Jërëjëf, sa laaj boobu laajal nga ko askan wépp, ndax wax jooju mel na ni mi ngi bëgg a siiw, te du wax ju nekk wax ju wér, ndax nit bu fekkee dafa gën a jamono, ñu xam fi mu gën a jamono, lieu bi, xam ñan ñoo ko jur ji ay waajuram, xam ci ban date la gën a jamono, kooku suñ koy taarixal dootul nekkati lu jafe.
Sëriñ Moussa bi muy di gisee ak Sëriñ Touba ci zahir, donte am nañ gisee baatin boo xam ne ni bu ko émission bi laajee dinaa ci yegg. Bi muy gisee ak Sëriñ Touba, 50 atam bu fekkee mat na du ko weesu, ndax Sëriñ Moussa 74 at wala 75 at la dund. Te bi mi Mauritanie la gisee ak Serigne Touba. Li may wax ne nag lu mat a bàyyi xel la, parce que ay date lay wax, da joxe ay références. C'est-à-dire kon bu ñu ne sëñ Moussa dafa magal ba mënta gisee ak sëriñ bi, il faut ñuy xool date yi ak lieu yi, maanaam barab yi ñuy gisee, barab yi ñuy tudd. Mu ngi mel ni nga ne Serigne Touba bi muy dem Mauritanie dafa màggat ba mënta dox. Xam nga loolu xel mënu ko dégg, parce que histoire weddi na ko. Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi 40 at la am. Bi mu ñibbisee mu def ci géej gi 7 at, kon da ngay wax rek 47 at. Ah, mu ñibbisi 6 weer la def ci réew mi, diggante mag tubaab bi démarré waat, ñu exil ko, deuxième exil bi mu dem Mauritanie. Kon lépp matagul 48 ans. Manqué na. Te bi sëriñ bi yeggee Mauritanie, ci at moomu ci la sëñ Moussa dem Mauritanie jébbalu ci Sëriñ Touba. Loolu leer na. Te Sëriñ Moussa ak sëriñ bi seen dikkook jamono 2 at wala 3 at moo ci dox. Sëriñ Moussa ci zahir, ñu baal ma, moo ko jiitoo sëriñ bi, nga xam ne Mamor Jaara mi magi sëriñ bi moom la Sëriñ Moussa di war a tollool ci ay at. Donte Sëriñ Tuubaa moom du kenn ku ñu nattalee kenn naan moo ko mag ak magu ko, waaye waxi nit rek la ñuy wax ci zahir. Kon bu fekkee Sëriñ Moussa, Sëriñ Touba dafa am 47 ans bi muy nekk Mauritanie, te at mi mu nekk Mauritanie la sëñ Moussa jébbalu. Sëriñ Moussa kon day mel ni 49 ans wala 50 ans du ko weesu. Nit nag nu muy amee 50 at, ah, di nekk mag mu màgget moo xam ne nii gis lu baax mën na koo téye jóg ba dem di ko uti, loolu xel mënu koo dégg. Te bi muy jógee Saalum ca côté Gambie di wuyu ji Serigne Touba Mauritanie, li ci ëpp daf koo dox, ndax boobu moyen de transport ak yooyu demeewul nii. Kon du màgget, du sax mag. Ndax fi mu toll nii 45, 49 ans wala 50 ans, ci jamonoy mag ñooña, mag daan na ko am ba noppi mel ni ko yor 30 ans. Bokkut ak suñ at yi nga xam ne suñ jamono yi nga xam ne ni régime bi ñuy lekk baaxul. Boobu mag ñi seen kàttan ak seen wér-gu-yaram, da ngay gis ko am 70 ans mel ni ko yor 40 ans. 40 ans yoo xam ne borom day mel ni 30 ans wala 20 ans. C'est-à-dire kon wax jooju moom xayru saxi wéyrut. Te date yi ma wax ak référence yi ma joxe confirmé na ko. Serigne Touba mi ngi gën a jamono 1851 wala 52.
51, waaw.
Serigne Moussa lay wax, Serigne Moussa. Mi jamono 1850, ñu ne 51. Serigne bi mi ngi gën a jamono 52 wala 53, Serigne Touba. Kon boo xoolee entre Serigne Moussa ak Serigne Touba, 2 at, 3 at mooy dox ci seen diggante. Loolu kon du lu xel mën a dégg. Waaw, kon sëñ Moussa bi muy wuyu ji sëñ Touba dafa màggat wala gisee wuñ? Déedéet. Te date yi ma wax ak référence yi ma wax confirmé na ko, weddi na wax jee. Am leer, am leer.
Leer na, leer na.
Exactement, kon baax na.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Ibrahima ci tontu yu am solo yi, sëñ Mamor Dramé ci tontu yi nga xamante ni tontu nga ko, muy tontu yu leer, macha Allah. Loolu lu am solo la, ndax dina ubbeeku ci bopp yi ñu bari ñoo xamante ni amoon nañ ci lu leen réer. Waaye lan mooy sababu sëriñ bi giseem ak si sëñ bu mag bi?
Jërëjëf ci laaj boobu. Ma boros ci tuuti rek ci laaj biñ daaneel, mooy mook sëriñ bi ñoo bokk benn année bu ñu wàcc liggéey ci Zahir, ñoo fi jege ndoor ci 1927 bi Sëriñ Touba wàcc liggéey ci Zahir, moom itam ci 1927 boobu la fi jógee. Loolu itam mat na di wax, su ko defee dinañ xam yu bari yoo xam ne ni ñu ngi ko doon wax ci wax jeene moom xayru saxee du nekk lu wér. Jërëjëf. Bu dee ci laaj bi nga laaj nii nag, te mooy giseem ak sëriñ bi, doomam bu ñuy tuddee sëriñ Babacar Dramé, mooy ñaareelu taawam. Moom la sëriñ bi doon feeñu ci daara ja fa mu doon jàngee alxuraan. Mel ne day def léeg-léeg bu génnee dem ca àll ba ngir bëgg a jàng, Comme ni nit ñi da xale yi daan def bu njëkk, bëgg mokkal sa bind, dem ci àll ba wéet ci ron garab toog di jàng. Sëriñ bi di ko feeñu foofu. Mu ñëw tàggu way juróom ne ko daal am na kilifa gu may feeñu goo xam ne bu ma sañoon nga may ma ndigal ma dem wëri ko ba xam. Sëñ Moussa ne ko man ngaa dem, ba demee te indi njariñ, boo ñëwee loo fi indi nu bokk ko. Ah, boo indiwul dara, boo ñëwee nu bokk li fi nekk. Ndax booba daraa nga fa. Mooy alxuraan ju set wecc ju ànd ak xam-xam ak jaamu Yàlla ak bay di dundee. Sëñ Moussa ci loolu la nekk. Ak nekk ci tarixatu Cheikh Ahmadou Tidiane, yor wirdu salaatul faatihi di ko liggéey. Mu ne ko boo demee indi lu gën lii nu yor, boo ñëwee ñu bokk jëriñu ci. Boo indiwul dara, boo ñëwee nu bokk li fi nekk. Di koy jox ndigal mu dem Mauritanie, moom doomam boobu di sëriñ Baabu, fekk sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi ba dem Mauritanie. Ba mu demee jébbal boppam sëriñ bi, am na ku mu àndaloon ku ñuy wax Mor Absa Ndiaye. Taalibe la woon ci dongay baayam yi. Ñoo bokkoon ca daara ja fañ doon jàngee. Fokk sëriñ bi feeñoo foofa nag, ba muy dem tàggu baayam, mu ànd ak taalibe baayam boobu ñuy tuddee Mor Absa Ndiaye. Omar Absa Ndiaye, ñu daal di ànd dem Mauritanie. Bi mu demee Mauritanie, moom sëriñ Babacar moomu jébbalu ci sëriñ Touba, jaayanteeg moom. Ci la ko sëriñ bi nag ne ko demal nga woowal ma sa baay. Mu daal di dem Saalum, dëkk bu ñuy wax Parxa, mi ngi ci côté Nioro. Fa la dem woo si sëriñ Moussa ne ko sëriñ ba ca Kajoor de daf maa woolu. Boobu Saalum tur wi ñu gën a miinee sëriñ Touba mooy sëriñ ba ca Kajoor lañ ko daan wax. Mu ne ko sëriñ ba ca Kajoor de laa wëri woon, gis naa ko, woolu na la, nee na nga ko wuyu ci. Xëy na am na lu jaar ca diggante woon ngir booba fekk na ñuy dëgmal weeru koor. Ñu ne suba la ñuy séentu weer wi, muy 29 ci baraxlu. Mu ne ko séentu nañ weer wi te weer wi feeñ na, bu ma sañoon nga may ma bañ korite ma ànd ak yow ñu dem. Ndax doxub koor daa yombut. Mu ne ko kon maa ngi dem, su ma demee wax ko loolu. Bëgg a jógee waat Saalum doxaat demaat Mauritanie. Sëñ Moussa ne ko da ngay toog xaar ma ba koor gi jeex, ndax ndamul ko ñu yónni mooy yóbbu lañ la yónni, bu fekkee mën naa dem. Bañ koritee ba koor ga jeex, sëñ Moussa ànd ak sëriñ Babacar moomu ak taawam sëriñ Mor Bodé, ñu daal di ànd dem Mauritanie wuyu ji sëriñ bi ca woote ba. Bi muy dem nag jaar na Tiwaawoon ci suñu maam Alaaji Malick Si, ndax boobu maam Alaaji Malick mooy kilifaam ci tarixati Tijaaniya, tàggu ko. Am na lu jot a xew ci seen diggante ci ay kàddu ñu jokkalante. Avant muy yegg ci Sëriñ Touba, bu fekkee ñëw na ci question yi dinañ ko mën a dugal. Waaye li am solo rek mooy sababu njébbalam ci Sëriñ Touba. Wax naa sànq ne Sëriñ Touba daan na ko wax ne ko ñëpp a war a sant seen borom, waaye yow yaa ci raw, ndax ñëpp dañ maa dégg wut si ma di ma wër ba gis ma, yow nag maa la woolu. Mooy doom ji la yónni ne ko demal nga wool ma sa baay, mu ñëw woo ko, ñu ànd jógee Saalum jaar Tiwaawoon tàggu maam Alaaji Malick, jógee fa nag ñëw bisi ñëw Mauritanie. Ba mu ñëwee mu jébbal boppam Serigne Touba. Bi mu jébbaloo itam wax na Serigne Touba ne ko dinaa la topp ni takk ndeer di toppee borom. Sëñ bi it wax na ko ci jataay ba mu jébbaloo ne ko yaa ngi mel ni koo xam ne dangaa fóot say yére ba mu set, nga lem paase ba mu jekk, nga lem dugal ko ci waxande tëj, te yoroo caabi ja, mooy yoroo doom ba. Man mii maa yor caabi ja, su ma ko ubbiwul doo jëriñu jot ci say yére, doo jot ci say yére. Kon faw ma faw fii ngay ñëw bañ ubbi la jakk.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Kon loolu mooy sababu njébbal gi ci tënk.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel, kon leer na ci diggante ab juddu ci saayir ak giseem ak sëriñ bi ak yi ci xew yépp rek mën nañ ko jàngate wala ñu tënk ko ci li nga xamante ni sëriñ bi wax na ko muy lu am solo. Waaw, kon nag dañuy ñëw rek dëgmal li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni moom lañ koy wooteel. Kañ lañ ko tàmbalee woote ak fan lañ ko commencé?
Jëf, sa laaj boobu am na solo lool, ñu ngi la ciy sant. Bis bi xam naa jiitu na moom bi mu fiy jóge, ndax ku fonkoon di màggal guddik aljumaa la, mooy alxames ci guddi ba set war a nekk aljumaa, daf ko daan dundal, te loolu ndigalul Serigne Touba la ci amoon. Moo Maam Mor Jaara mi nga xam ne moo doon magi Serigne Touba radiyallaahu anhu, sëriñ bi da leen naa joxoon ndigal ñuy dundal guddik aljumaa, da ci jàng alxuraan, da ci sigar, da ci togg ay bernde ci guddi gi di ko joxe ak yu baree bari. Bari nag ñu bari ñu ko sëriñ bi digaloon, waaye sëriñ Moussa dafa amoon ndigal loolu ci sëriñ Touba, mu daan ko dundal. Bi suñ borom subhaanahu wa taala dogalee mu dem ba war a wàcc liggéey, mu woo doomam bu ñu tuddee sëriñ Mor Bodé, mooy ab taawam.
Ak sëriñ Baabu mii nga xam ne moom laa la wax ne la moo jogoon njëkk a dem jébbalu ci sëñ Tuubaa, te sëñ bi woon ne ko demal ma sa baay. Ñoom ñaar ñu ñoo bokk ndey ak baay, muy sëriñ Mor Bodé ak sëriñ Baabu Bodé. Sëriñ Mor Bodé Muhammadu Rasulullahi la ko tuddee. Sëriñ Baabu Bodé mu tuddee ko Ababacar Sadiq. Ñu bokk ndey ak baay, seen yaay tuddi Bodé Mati. Bodé Mati Ba mbokk la ci Maba Jaxu mi nekkoon buurub Ñooro, buurub Saalum. Ñooy kër ndeyam. Mu woo ñaari doomam yooyu ñu ñëw, mu ni leen sama borom xamal na ma ne ma sama liggéey mat na. Te foofu lu yéeme am na fi, mooy bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa noonu na ko dama lay topp ne takk ndeer du toppee borom. Xam nga takk ndeer bu topp borom, xamul borom dugg na ci ker wala dugg na ci naaj wala mu ngi ci guddi wala mu ngi ci bëccëg, fu mu ne mu nekk fa moom, lu mu def mu def ko. Moo tax bi Yàlla dogalee ñu ne sëriñ bi wàcc na liggéey, ba mu ko déggee fekk ma ngi ci tokkurum ñaam bi ba fa mu doon jaamoo Yàlla. Am ku ko ñëw ne ko mag Kànji Soose, yëg nga xibaar bi xew? Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba de la ñu wax ne wàcc na liggéey. Mu daal di ne allahu akbar, daal di naan ay mën ak diw, ay mën ak diw, ay mën ak diw, di wax loolu mel ni ku tàggoog sagoom. Bi Yàlla dogalee mu dem ba mel ni ku xeri, ne wax na dëgg, ndax bii gént naa Cheikh Ahmadou Bamba sama yaakaar ji mu jiite ma julli goo xam ne ñeenti rakkaa la, ñaari rakkaa yi da koo gapp, da ko ñaari rakkaa yi da koo taxaw, ñaari rakkaa yu mujj da koo gapparu toog. Kon looloo ma xamal ne nekkatul ci kaw suuf. Dama ko waxoon nag ne ko dinaa la topp ne takk ndeer du toppee borom, te takk ndeer jëmm du dem di fa bàyyi takk ndeer. Kon man laxas naa damay dem. Loolu mi ngi tolloog 20 fan ci weeru muharram, mooy xisrina muharram ji sëñ Tuubaa wàcc liggéey, te mooy màggalu Daaru Xudus gi ñuy màggal.
Macha Allah.
Muy xisrina muharram, ñu teg ci 10 fan muharram jeex, safar, maanaa weeru tamxarit jeex na, diggi gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu ci ñeenti fan ya, mooy bis bi ñu dëgmal di ko ko màggalal. Mu wàcc liggéey ci ñeenti fan yooyu.
Macha Allah.
Bi mu tolloo nag ci war a dem, mu woo ñaari doomam yooyu ne leen sama borom xamal na ma sama liggéey tey la, tey lay mat, tey lay daje ji ak moom. Su ma fi jógee, bu ngeen demee ci jumaa ja, bu fekk na tabax na fa jumaa joo xam ne 1921 la tabax jumaa ji. Xam nga 21, 1921, ku mën a tabax jumaa ci jamono boobu, lislaam ñor na la. Dëkk boobu mu tabax jumaa ja Daaru Salaam la tudd, mooy fii ñuy woote màggal gi. Sëñ Tubaa ko jox ndigal ne ko na nga ko sanc, jox ko tur mu tuddee ko Daaru Salaamu Maam Seex Anta gii. Mu sanc dëkk ba def fa jumaa. Jumaa ji sax am na ay condition yu tax balaa mu ko faa def, balaa ko sëñ Tubaa di jox ndigal mu nangu faa def jumaa, am na ay condition. Bon, bi Yàlla dogalee mu woo ñaari doomam yooyu ne leen su ma fi jógee am na pakk bantub jana buñ samp ca koñ jumaa ja, ca penku jumaa ji. Bu ngeen demee na ngeen ma denc foofa te sama bopp bi na féetee fi bant bi sampe. Digal leen itam bu leen buñ ko fa dencee ba noppi, mu ne leen digal naa leen su ngeen ca yeggee ba def loolu, guddi gu jot na ngeen ñëw jàng fa alxuraan, def fay salaatu ala nabi, def fa ay ñaan ba bis biñ ma dencoon delsi. Su ngeen ko defee, digal naa leen weer bu jot na ngeen fa delsiwaat defaat ko, donte benn yoon la. Su ngeen ko mënul weer bu jot, digal naa leen at ma jot na ngeen fa ñëw def ko benn yoon, donte ci benn yoon lay doon ci at mi. Kon ndigal la loo xam ne moo ko waxal boppam, wax ni mu bëgg ñu defee ko, wax ko ay taawam tafaatoogut. Daal di ne sëñ Mor mii taaw bi taxawal ci sama bopp nga jàngal ma sóoratu Yaasin, Babacar taxawal ci samay tànk nga jàngal ma sóoratu Mulki. Biñ jàngee balaa saar yi di noppi, bi saar yi daanoo rek suñ borom daal di ñëw ak dogalam. Ñu daal di koy
Macha Allah.
Biñ ko dencee ci barab bi, ñu tàmbali nag di def at mu jot ñuy wéyal ndigal loolu. Loolu 1927 la. Boobu ak léegi 100 at yi moom li ko manqué du bari. Kon du màggal goo xam ne jamono moo neex nii rek ñu woote ko. Ki ko wootee joxe ci ndigal day ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, doon dundal bis bi ci bisub guddig aljuma ju nekk mu di ko dundal. Yàlla def mu wàcc liggéey ci bis boobu, ñu denc ko ci bis bi mu joxe ci ndigal. Moo tax daan na wax ne Sëriñ Touba, loolu sama wayjur moo ma ko nettali. Nee na wayjuram moo ko nettali baayam, te baayam maanaam sama wayjur ki ko jur muy sëñ Mor mi ko jur, moom lañ ma tuddee. Sëñ Mor moomu, bi fi sëñ Touba di jógee am na 21 at wala 20 at, ndax sama maam boobu 1906 la gën a jamono. Sëñ Touba jógee fi 1927, kon ça fait 20 ans wala 21 ans. Sam maam wax na sam papa ne ko ànd na ak sëñ Moussa ay yoon ñëw njaarim siyaare si Sëriñ Touba, waaye nee na yoon bu mujj bi biñ ñëwee ñoom biñ nuyoowee sëñ Touba da leen a joxañ genn ba sa nga romb jaan, ñoom ñu dem toog ca. Mu des ak sëñ Moussa, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan. Mu ne nag lañ doon waxtaanee moom dégguñu ko ñun ñu àndoon ak sëñ Moussa, waaye nag yoon bu mujj ci njaari man nuyu naa ko. Moo tax sama maam nee na comme sëriñ bi dafa ñaan ci boppam, da koo ñaanal, moo tax mosta watu. Am na nag 85 at, ndax 1906 la gën a jamono ba mille deux mille ba 1991 wala 89 xaw ma 90, année yooyu. 85 ans wala 84 ans dund na ko, wax ne boppam mosu koo wat te mosta am bi jaaw. Léegi bi Yàlla dogalee Sëriñ Moussa joxe ndigal loolu, mag ñi di dundal bis bi. Su ñëwee ñu jàng Alxuraan, jàng xasida, def seeni salawaat, def sarax, togg, def li ñu war a def lépp. Kon loolu mooy cosaanul bis bi. Du bis boo xam ne jamono neex rek ñu koy woote. Ñëw na ci période bu nekk, mais période bu mu mën a ñëw dañ koy woote màggal ko, muy nawet, muy noor, muy taw, muy tawet, koor, lu mën a tàmbeel rek mag ñi dañ koy màggal. Léegi nag mag ñi ko doon organiser, wax dëgg Yàlla, luy bëgg ma 100 at, kon xam nga ña ko sosoon moom ñu bari nekkatuñ fi. Ñi ci toppoon tam muy deuxième génération bi, ñu bari ay mag lañ, mooy sunu waajur yi nu jur ñun. Su ko defee taxawaay boobu nag nga xam ne ni moom la mag ñi doon taxaw, ci lañ toll nii. Ñun ñoo yor lu ci baree bari ci wàllu programme yeeg organisation yeeg lu baree bari, ñun ñoo ko yor ak ñi nga xam ñoom lañ bokk liggéey bi, muy daayira Shababul Mouridina bi nga xam ne nii mooy daayira ba aju ci sëti sëñ Moussa yi ñuy yor liggéey bi. Kon lii daal mooy sababu màggal gi ci zahir si.
Jërëjëf, loolu leer na, muy woote bu leer, macha Allah. Kon liñ ci mën a dolli rek ci gàttal, ndax waxtu wi mi ngi dem. Màggal gi nan lañ koy wootee, ñan lañ ciy woo ak ñi bëgg a ñëw ci màggal gi fan la ñuy jaar ba ñëw ci tënk rek ñu yaatal, incha Allah.
Jërëjëf. Màggal gi, ginnaaw bu ma la waxee ne lii mooy sabab bi ñu di ko woote ren jii nag, woote bi mi ngi dëppoo ak ndax 4 fan rakkaati gàmmu yi moom mooy weer wolof yi nga xam ne ni moom date fixe la, du ci mos a jug. Même déwén incha Allah buñ ko fekkee 4 fan rakkaati gàmmu lay doon. Kon ci weeru olof moom dañ koo date mu fixé wu, ndax noonu la ko borom santaane woon. Bu dee nag ci ren jii mi ngi dëppoo ak alxames 4 fan rakkaati gàmmu, di jeudi le 9 décembre 2021. Barab bi ñu koy wootee itam mooy Daaru Salaam Pekaceer gii nga xam ne ni mooy dëkk ba nga xam ne fi la liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëm, ñu denc ko fa. Daaru Salaam nag ci Saalum la nekk, mi ngi ci région Kaolack. Boo génnee Kaolack jël route nationale numéro 4 bi, mel ni ku jëm Gàmbi, Farafeñe wala Poroxaan sax moom lañ gën a miin. Boo jëlee yoonu Poroxaan bi génn Kaolack, doo daw 30 kilomètres ci kaw tali bi, di nga jot dëkk bu ñuy wax Ndofane. Boo ñëwee ba Ndofane ci station bi, am na beneen tali bu wàcc dugg ci biir Ndofane. Tali boobu ngay jël ci sa loxo càmmooy, bàyyi station bi ci sa loxo càmmooy, jublu penku. Boo dawee ay 6 kilomètres wala 7 kilomètres di nga yegg si ci Daaru Salaam. Foofu la dëkk bi posé wu ci position géographique bi. Kon loolu tam leeral gi baax na ci bokk yi nga xam ne ni dañuy jógee ci barab yu sori ngir bëgg di fa ñëw, parce que day dëkkub ziar boo xam ne bu fa dara xewut nit ñi dañ fay ziar di dem ak ñëw, ndax loolu ndigalul Serigne Touba la. Serigne Touba moo waxoon ne képp ku ko yaakaar jox na la ndigal nga dem siyaare ji Moussa Dramé, ba noppi teg ca ne siyaare Moussa Dramé jar na sol dalli weñ di ko doxee ba mu jeex, boo ko gisul nga jëndaat yeneen sol ko ngir teg ko bët. Lii nag waxuñu ko ngir di ko utal promotion, parce que jamono bi ñu toll loo wax surtout ci sa maam day mel ni da ngay ut yenn yi, te loolu ñun dépassé nañ ko.
Dëgg la.
Sëñ Touba yi nam nee na képp ku ko fenal ku ne sëñ Touba nee na judul dëgg, kenn mënulaa téye te tàbbi sawara.
Parce que
Kon di sosal Sëriñ Touba naan moo ne sunu maam nangam judul dëgg, loolu dara àdduna jaral na ko.
Dëgg la.
Waaye nag lii nu wax moo mag sunuy nopp. Moo mag sunuy noppi wayjur. Sunuy wayjur dañoo gën a jamono ñoom dégg seeni wayjur di wax wax jooju. Ne siyaare Moussa jar na sol dalli weñ di ko joxee ba mu jeex, boo ko gisul nga jëndaat yeneen sol ko ngir gis Moussa Dramé. Bi sëñ Touba waxee loolu, doomi sëñ Touba yi, Cheikh Moustapha Al Karim, seex yi sëñ Touba yi, amul ku demul ci dëkk boobu. Sama maam bi jur sama wayjur bu jigéen, sama maam bu jigéen bi jur sama baay, nga xam ne mooy wayjur bu jigéen ci sama baay, nettalil na ma ci làmmiñam, ndax dund na 115 at yoo xam ne naaxut tëliwut, fekkee na lépp. Moo ma ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha de, bi muy ñëw fii ànd ak sëñ Moussa Ka, nag wax ko sa maam reyaloon, tànk ba ci sëñ Moussa Ka jël, man mii la ko doon toggaloo. Kon kooku mu ne ma doomi sëñ Touba yi ñaar ñoo ma fekkul ci dëkk bi, mooy sëñ Abdoulaye borom dër bi ak sëriñ Chouaïbou. Ku dul ñoom fekk nga ma fii sa maam teral ko. Donge doomi sëñ Touba yooyu, ndigalul sëñ Touba loolu lañ doon topp di ko xencu. Kon dëkkub ziyaar la, dëkkub yaakaar la. Loola tax ñu leeral fi mu posé wu ci position géographique bi, bañ mën a xam ku fa mën a ñëw, ku fa bëgg a ñëw, fan ngay jaar.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii sët la ci Salmaanul Faris, waaye feeñ na ci doxam de. Cheikh Moussa Dramé, ñu xamoon ko ci Tafsir Moussa Paate ca Saloum. Mu teel a jàng xam-xam lool ak alquran ba mu sell, ba samp daara di jàngale, denc te barke dikkul. Ka mu yoroon wàccub liggéey, ñu ne ñàkk ko taxa wàccub liggéey, ka ca topp bokk yi jëlsi ko, mu laxasati. Gisu ci jëfi nit de wala saayir wala lu ñaaw, déedéet, daa wuti barke, wuti la nga xam ne mooy tax mu mën a toog. Jaar na sax Joof yor fu ne dem na fa. Moom nag ab doxam mbaaxu Alxaaji Malik feeñ na ci, ndax kilifa yim jaar yépp, ba mu jógee ca ka mujj di dem ci Seydi Alxaaji Malik, kooka dafa bind ab leetar dawal ko foofa, ne ko kii ñëw sëy na fu ne tas, du toog, waxa waxa wax ba àggal. Am picc la moo xam ne garab gum tong dana fa jóge dem. Seydi Alxaaji Malik ne ko daa gisagul garab gu mën a fanaan rek, waaye bu ko gisee dana fa tong. Daa gisagul ku ko mat boroom kër rek, waaye bu ko gisee dana sëy. Mu ñëw, mu yeesal ko wér du Tiijaan, mu toog fa diir, jóge fa dellu Saalum. Yëg nag ne li muy wut amagu ko ba faf bëgg a toog, waaye ku jëkk ka mu yoroon am na ci ñaari doom. Babacar moo jëkk gindiku ci sëriñ bi ba fekk ku gànnaar. Ba sëriñ bi ne ko wool ma sa baay. Sëñ Moussa Dramé nag moo xaw a mag sëriñ bi ci saayir, waaye foofu ngay xamee ne sëñ bi ku yéeme la. Bi mu ko wooloo mu ñëw, mu ne ko kaay wuy sëriñ bi. Mu ne ko Chabaan la ñu nekk te mag laa, may ma ba ñu woor ba noppi, ndax ndamal ka ñu yónni mooy yóbbu lañ lay yónni. Foofa nag def na fa ñaari listixaar. Benn bi dafa gis garab goo xam ne doom yi day wadd, muy for di for ba diis gann, baat ne ko Babacar jëlal li nga àttan te dem. Mu defaatub listixaar, gis sëriñ bi ne càpp garab gi ci ñaari baaraamam, yëkkati ko ba ci kaw asamaan. Mu ne ah, kon ki may seeta nga ko. Ba sëñ bi tàlloo guddi ne safara de mooy gindi kuréer loola. Sëñ bi lim ko daa def gànnaar bari na. Ñu agsi ba ñu agsee ci gàddu googu ne nañ fi fanaan ba suba ñu door a laajte. Ndaw dikk ne ndax Babacar Dramé Saloum ñëw na? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko man la. Mu ne ko kaay wuy sëñ bi. Mu ne ko ah, yëglu ma woon ne maa ngi ñëw de. Mu ne ko kaay wuy sëñ bi bu dee yow la. Ñu nuyoo nag, sëriñ bi xëy ak moom ci alxuraan, ci laajaat ko noo tudd. Mu ne ko Tafsir Moussa Dramé. Mu ne ko kon de xam nga alxuraan ci waxin, daal di koy joxub kaamil ne ko firil ma. Mu firi faatiya bu leer ni ko ñëpp xamee. Mu ne ko gaaw na de. Mu firiwaat ko ni ko ñëpp xamee. Mu ne ko gaaw na de. Mu ne ko ah, ñun de nii lañ ko xamee. Keroog bi sëriñ bi tàmbaleeg moom ci baa alif gi tiim baa bi ba ci baa bi ba ci siin gi ba ci yat wu sew wi jëm ci miim gi ba ci miim bi, def nañu 24 heures. Mu ne sëriñ bi xawma ci alquran xaala wala kasiir. Keroog la jébbalu ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko Na nga daa firee de, daa mel ni dangaa fekk ñaar ñu taxawoon fi barab di waxtaan, nga ñëw ba tolloog fa seen tànk ya nekkoon, nga ne lii lañ doon waxtaane. Ba mu demee, da koo digal mu bay toolum ñam bi 100 mètre ci kaw 100 mètre, ne na nga ko jéggaloo Yàlla li nga doon firi alquran. Mu jébbalu, toogaat ba yàgg, mu bëgg a def listixaar ci wéet gi foofu. Sëriñ bi woolu ko, mu ne ah, kon di kii yëg na li ma bëgg a def. Sëriñ bi keroog nag nëbbu ko boppam, wax na ko ci boppam loo xam ne xamal ko nag ne ko yow moom nit ñi ñoo may wër, waaye man maa bëggoon nga dikk, ndax yow de dangaa mel ni koo xam ne dangaa nawet ba nawet ba àgg, nga jël lépp jëndee koy ndima, def ko ci gaal, tëj gaal gi, doom ba réer la. Man mii nag maay doom bi, bu dul woon man doo jariñoo li nga am. Lu la taxoon a jóg? Mu ne ko toog ci der bi, waaye moo bari ambition, moo rëy ambition. Mu ne ko der bi nag fekk nga sa borom teg ma fi. Mu ne ko nag bari naa xam-xam ci Saalum ba bu ma waxee kenn du ci teg baat, waaye dama ami gag de. Gag bu njëkk bi mooy ku bëgg a dëkkee digg aljanna. Mu ne ko da ngay dëkk ci say digg bokk, loo am jox leen, séq ak ñoom lu baax rek, lu bon luñ la def nga muñ ko, te duñ déggee ci sa làmmiñ mukk lu bon jëm ci ñoom. Amaat naa geneen gag de, jën jëf a gën ci jëf yi? Mu ne ko julli, jullee gën a màgg ci jëf yi. Waaye nag ruqub nangu dogal day ruqub nangu dogal fa Yàlla def nangu dogal, gis nga ko nam réy ci ngëm foofa, nangul borom jamono dafa màgg lool ba moo gën a màgg ci jëf yi. La ca topp, mu ñaanaat sëriñ bi ci lu mel noonu, ci lu muy sax ci Saalum. Sëñ boo xamal ko ne ko boo demee na nga sax ci ñaq ak ñuqi ak ŋàññi, maanaam di liggéey di joxe, te luñ la ŋàññi nga nungu ko. Mu laaj ko ku gën ci nit ñi, mu ne ko koo xam ne tey dangay teral nit ba ñépp xam ne teral nga ko, mu fekk la ci digg pénc ma nga ko teralee, toroxal la fa ba ñépp xam ne toroxal na la, nga dem ba sa kër seet la nga gën a baax le dikk jox ko ko. Ku manul loolu baaxoo. Def ca moom la muy def ca moom lépp, ne ndax nee na ko sa borom day noppi na ci yow, waaye nag doom bi la réeroon moo tax defuma ci yow dara, doom bi rek la ma li may doom bi rek a tax nga mën a jariñoo li nga am. Lan nga bëgg? Mu ne ko barke. Mu defal ko ko. Laaj Babacar lan nga bëgg? Mu ne ko lu ñuul ma xam. Mu ne ko baax na. Laaj beneen doom ji lan nga bëgg? Mu ne ko dama bëgg xam la. Mu ne ko loolu faat na. Kooka nag la boolewaat ak baayam, ne ko boo demee na nga taxaw sa baay, bu la gërëmee Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm la, gërëm na la, gërëm naa la. Loola it am na. Bi ko sëñ bi digalee mu dellusiwaat ba sanc dëkk bi mu sanc, nee nañ boo ko masaana jub, maanaam sàq yi da nga leen di séen ba da ngay defe ne lii mbooloo la, wala am na lu xew, wala comme daal lu la kenn mënta misaal ci bari barke lool. Waaye jeexalul de. Cheikh Moussa daa laaj Cheikh Ibra Fall mbër ma ne ko nan laay def ba doon murit saadix? Cheikh Ibra Fall ne doom ji sa baay dafa baax rek, ndax njiit laay bi xam-xam bu bari bee tax muy laaj nii, waaye nag digal ko ne ko nay joxe addiya. Sëriñ Tuubaa daana recevoir ay ndawi Cheikh Moussa Dramé yu indi addiya, ba ñaanal leen, ba digal leen ñu dellu. Ñu waxaat sëñ bi ne ko am na ndawi Cheikh Moussa Dramé fi ne. Mu ne ñooñu ñaanaloon naa leen di. Mu ne ko ñii ñeneen la, maanaam niñ daan rombante di indi addiya. Loola yéeme woon na giirug dundam. Cheikh Moussa Dramé, sëriñ bi noon na ci gànnaar, Moussa day ziyaare ko jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar. Moom Yàlla dafa dogal mu riche, ndax ni ma koy jéem a tënkee nii dafay metti, waaye nag doxam dafa nuroog doxu maam ja Salmaanul Faris. Laata moo gis sëriñ bi daj na lu ne, fu ne dugg na fa, ku ne gis na la, te boobu àgg na ci bu waxtu julli jotee moom dana am lu ko xamal. Moo tax daana bokk ci li koy tàggale kilifa, waxtu julli jot kooka di làmbatu lu waxtu yi jot naa, naaj bi nu mu kii ak nangam ak nangam, mu xam ne kii du waaja. Waaye ndeysaan am na soxna su mu gërëm, waaye amul njaboot. Mu ñëw wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg mu am njaboot. Sëñ bi ne ko dinaa la may doom. Kooka bu dee góor nag ma ko tuddee.
Moom doom bu jigéen la bëgg, mu ne sëñ bi bu dee jigéen nag, ndeysaan mu tuddee ko way juróom wu jigéen. Waaye soxna soosu diiru lim fi ne ba mu gane àddina ba xàmmee ko rek, boo ko ne noo sant mu ne Mbàkke, noo sant mu ne Mbàkke, ma doomi sëñ Tuubaa la. Ci tënk rek lii mooy mbirum Cheikh Moussa Dramé. Waaye richesse bi ak jaxasoog njabootuk sëñ Tuubaa gi ak njabootuk sëñ Tuubaa gi fekki ko ak rus ko ak wormaal ko, kenn mënu la ko misaal ci lu mat 9 minute nii rek, waaye nii laa ko jéem a tënkee. Li ma naroon a fàtte rek ak tuuti njuumte mooy bi listixaar, ñaari listixaar yooyu ci Chaabaan yi, sëñ Babacar defu ko, Sëriñ Moussa moo ko def. Li ci toppit mooy bi ñu taalee ba agsi Njaaréem, ba agsi Gànnaar, ndaw li bi mu ñëwee dane ani Moussa Dramé, waxul ani Babacar, ani Moussa Dramé la wax. La mu fàtte te mu am solo lool te ñu nekk ca boobaak léegi mooy Sëriñ Moussa, sëñ Tuubaa ci alquran la ko liggéeyloo. Daf ko jox kaamilu alquran ne ko maa ngi lay jox aw fas woo xam ne soo ko wàccul yaak moom ba Firdawsi. Tuubaa rek nee nañu lu ëpp 60 daaray alquran a nga fa yoo xam ne ka ca bopp ba kook sëñ Moussa Dramé la. Kon képp ku bokk ci sëñ Moussa Dramé, moo xam ci njaboot gi nga, moo xamuk taalibe nga, fonk alquran war na la de, mooy fas wi nga xam ne moo lay cëppeel Firdawsi. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon mottali. Moom ndeysaan dafa wëllërante woon ak sëñ Aliou Seck Wànnaar. Sëñ Aliou moo ko mujj taxaw, ndax loolu mag ñi dañ ko daan dénkante. Gis nga li ñu war a gën a xënte woo xam jamono jii mooy mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ni ñu demee woon ci seen biir. Wallaahi am na ci ñoo xam ne seen wëllëre waa leen gënaloon seen jëmmi bopp. Ba noppi sëñ bi ñii mu laan mu daan leen seexale, ñii mu daan leen wax fasante leen wëllëre ndax seeni këri àjjanaa dend. Ku mel ni sëñ ma Banju ak sëñ Demba Kebe, loolu sëñ bi waxoon na ko seen diggante. Te diggante bi ñu dencee sëñ ma Banju ak sëñ Demba Kebe sore woon na lool, waaye fañ naroon a denc sëñ Demba Kebe dañ ne lii daal fii xat na ci kilifa. Bañ ko indee ba denc ko, daa am ko wëlbatiku ne kii de sëñ ma Banjoo, nit ña daanu jël. Bari na ci yu mel noonu yoo xam ne njaboot yi war nañ ko fësal, wane ko ba ñëpp yëg ne murid yi moom la ma sëñ Thierno Kane waxoon ne ma sëñ Touba ko waxoon mooy maa taal taal yu bari, ku sedd bi nar a jàpp seetal taal bi la gën a nga jege ca, nga jaaru ca ba keroog ngay jot sa taal. Jërëjëf.
Bis booy dajeek tubaab yi yóbbuloo ko ba Seex di dem Segu mu barkeeloo ko, mu daldi firdu fa wirdu wa jox maam Ceerno ne moo ko sant wan bandaron mooy yow te ne ko kooka may mu am saada bila saqawatin bi xarxaada. Man njàmme moo ma ko may fa daaru, alhamdulillahi ma sant waaru. Déglul ma wax la bis ba Bamba ñibbisee Mbakke Kajoor ak Cerno Faati Ndaamase, njafal ga jàpp Cerno jiite daara ja, Seex Ibra Faal jébbulu ànd ak mahraja. Maam Cerno fam ne soxna Faati Samba danaa ko jox sha Allahu Siidi Bamba. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam Cerno Faati ndam la. La mu waxoon Yàlla dogal na loola ci darajaay maam fa Cerno Faati jël na ndam la. Kamu yoroon la jox Sëriñ Madun Joob ci darajaay maam Cerno Faati mooy ajib. Foofee la soxna Faati Samba faato, moom doom su góor sa ajaban moo yaatu. Maam Cerno delli wax fa Bamba ba mu toftal ca soxna Xadi Samba, ñaari jigéen ñi Seex Matar Samba radiya anhuma ali ak Bamba. Koroog ba soxna loo mu baax ma faatoo la leen sëriñ ba bàyyi far nañ faatu. Keroog la Cerno mel ni gayndeek mbooyo di wax ba daam fa soxna Penda Buur. Am nañu doom ju tudd soxna Faati ci darajaay maam Cerno Faati.
Bul jéema lim la Ceerno woon Seex Bamba, ca waa këram moo doon bëtam di tànkam. Fekkoon na Ceerno ne wax Abdoulaye Jaw, ñi lay sangub kër gi asal baleen jaw. Ahmadul Xalifa Rasulillahi, Seex Mustafa al Mbakkiyu Baabullahi. Ca mooma àlla Bamba dem ba fetto, dem Ndindi, dem ku di dox ba fattu, ngir bëgg a gis leeri ngëneeli Tuuba. Maam Cerno Faate fa desoon di kooba, sax na fa fetto fa xasaw gu rëy ga, luy bëgg a mat weer ta gisul waa kër ga. Cerno yoroon waa kër ga ak dongoom ya, di jiite jàkka ja di jàngal dongoom ya. Loolaay lalub xalifal xadim Cheikh Mustafa al Mbakki Muhammad doom. Loolaay lalub xalifatul xadim Cheikh Mustafa al Mbakki Muhammad doom. Cerno ci yónni un xonu ndooy ca yor yor, moo ko yëgal Cheikh Bamba ko këley góor. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay liggéeyal saam. Bamba na Cerno nang ko wax borom saam, maa ngi ci xalwatu damay defar fileeg saam. Keroog la Cerno yónni Abdul Xaadir, moo jëndi gàtt ya keroog ci saayir. Sëriñ Mamar Jaara ko tudd xad wafa, tudde ko boppam Bamba naa ko Mustafa. Bis bam tuddee ba yowma asora la Bamba gis leen leeri Tuuba mu leer mu a. Bisub tuddam ba yowma asora la Bamba gis Tuuba mu leer mu a. Seex Bamba topp leer ga jël Tuuba, Tuuba leeram ga jolli na bak si booba. Ilee taxoon Seex Mustafa moom Tuuba, leeru mbirum juddoo ma feeñal Tuuba. Bamba dellu see la ko wax maam Cerno, ñu daldi toj àll ba gor mu warnu. Seex Moodu Ndumbe woolu mboolem quartier ya, Seex Bamba rëdd jàkka di ca ximla ya. Seex Bamba tudde bépp gawan fa Tuuba, sajaratul saada la tekki booba. Boobee la dey maam Cerno xarxal aada, ne ko filey sama mujjug saada. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am fileeg bira saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Bisub keroog la Bamba wax borom saam, ne ko juma dina fi am balaa saam. Mu dellu wax maam Cerno baabul janna, musul ca taalife yépp doona bayti. Mu dellu wax maam Cerno baabul janna, mu jul ta taalife yépp doona bayti. Néeg baa di xabroom ba ñu def jumaaja, te bayti boogaa di bayti gi moo di waaja. Seex Bamba am fa ati at di taalif, maam Cerno yor sa il sa moo di aarif. Ca moomaat la ko digal mu am kër, te amul sax néeg te dëkke kër kër. Boole wax Seex Bamba naa ko man dey, fetel jaar rekk ma dey su doon dey. Daam na ko loo yëngal sa xub jaar la, te foo taxaw maay sange war la aar la. Dinga jekki bab junne kab tànk ñoo yem fi yow sha Allah dootoo bank. May naa la ngay dund ba waxtu la soob, deefu la seet si doo fi tàggoog lu la soob. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm na moo ñeme. Soo xalamee at ma Sëriñ Tuuba demee, te kenn xamul fu mu jëm, ngir ci réew mi moo ñeme. Ngir tàgguwul kenn ku dul maam Cerno, te moom du feeñal mboot li tax mu raw nu. Sëriñ bu soobe daal di bindab leetar, yónnee ko si Siidi mu am tiitar. Leetar ba dem fekku fa Seex Bamba, waa Mbàkke ak waa Musa bi ñeppi Bamba. Seex Bamba dox Jolof wéy ba Waalo, ñu naa ko doomi doomi Asta Waalo. Ba mu demee ba romb mu njiidu maam Ibra Njaay la fa gis mu naan man di.
Seex Bamba romb ko hoy gu mu julli, Alaaji Maali la fa gis muy jàngale. Ba mu nuyoog Alaaji waxtul asri la ko ne santal bin daje fil asri. Alhamdulillahi allati akhrajana min sulemati li nuri ona. Ba bët setee la Bamba xëy waññeeku del si Tuuba Mbàkke gépp ñee ko. Inna allasi amarani bil masa huwa allasi amarani bi ruya. Ba mu gisee Malik wa Ibrahima la far na teppet jaaji yoonu réew ma. Ba mu ñëwee na Cerno Ibrahima, gis naa fa mbër mu tudd Ibrahima, jawriñi Alaaji fil islaami. Bun sàggane ñu raw nu fil xiyaami. Bisub keroog la Bamba ñaax maam Cerno yawmal xiyaamati ramul bi xarnu. Keroog la naa ramul ma ahlul bari, suma demee géej rammu ahlul bari. Ca mooma at la jaj yoonu géej ga, bëgga liggéeyal Mustafa may géej ga. Loolaay loolu Alaaji Seyxi Fallu ñëw na ca ama wasasin min fadili. Kasu Rajab la njool ma ñëw ci duniya. Loolaay guddig riñaan ma toj xërëm ya. Keroog la Bamba ne Rasulullahi ñëw na fa Tuuba ngir ganam lillahi. Loola waral Seex Fallu dem ba Makka, dem Tayba far siyaara ngir njool Makka. Musaa Ka yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba, dëppal taw imaam Cerno yor na xol ba. Koy tànki Bamba ak tànki maam Cerno mëne su ko tàggale fil abiyaati. Way tànki Bamba yaak tànki Cerno Faati mëne su ko tàggale fil abiyaati. Dañuy cere ku sob jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon. Dañuy cere ku sob jaxasoo ca baawaan, seeni mbir jiitu ñi le jiitu ñëwoon. Min hasasin li masasin taqabbala wa bi siraati kawaani subala. Looloy juddu Sëriñ Masamba Mbàkke, maam Cerno am 15 yaar Mbàkke. Keroog ba Seex Bamba ñëwee fa Mbàkke, Cerno di dox diggante yaari Mbàkke. Sëriñ ma Xuja Ture ak maam Cerno ñoo topp too lépp du ñoo mat awnu. Murit bu jébbulu si moo lay taxaw, tool bu ñu faraasu bam sax mu baxaw. Bu ndigaloo ki tooli Sëriñ Tuuba, moom la ñuy jëkk béy fa Mbàkke booba. Buñ digaloo tooli Sëriñ Tuuba, moom la ñuy jëkk béy fa Mbàkke booba. Cerno ko jawriñ Sëriñ lu ba gor ko fa Mbàkke doodi, fa Mbàkke doodi ñu war mu ferlu. Sëriñ bu soobe ñëw mu jox ko gor ba, ñu bay ca gent ba mu fay ko bor ba. Ca moomaat la Bamba wax maam Cerno diggante soxna Mbàkke ak gouverneur. Ñu daal di fab soxna sa jox sëriñ daam fa Mbàkke bapp, loolu mooy mbégum daam. Am na fa doom yu sàkk ay xalifa ci darajaay maam Cerno may xalifa. Loolaay lalu Muhammadul Lamin Cheikh Bara Mbàkke, kooka mooy amiinu. Ca moomaat la Bamba, ca moomaat la Bamba jaay jàng. Ban tàmbalee teral mu jóg di fëgg, ca moomaat la Bamba woo ñey jàng. Bañ tàmbalee teral mu jóg di fëgg, waajay teral laaminul afyaali ba ci xiyaasul madru fi lafyaali. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu woy wa ba alak majaala. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu woy wa ba alak magaal ja. Filul xiyaasil madru ma daami si salaasatin kara darada. Keroog la Seex Bamba tasaare daara ja, daldi bayim jàngale mu am daraja. Bisub keroog la Bamba woo maam Ceerno, digal ko muy jàngale mooy gouverneur. Mu def ko muy alimul kulli fannin shara arabi sadro bil manni. La ko yóbbal fa Jaxate kër moor birama keere foo rew lukati. Déglul ma waxa, déglul ma walbati la far la waxati. Way wa ma am Cerno wayal waa Njaxate ala siihi waxti siidi ji. Salaamun faridun laa yubaari bi misli. Salaamun kama miskin wa wardawil alnadbarin.
Ala Seyxi Ibrahima misbaahi ahli nafaal jahla an azal ardi jami ama kama tantawi fi lbadri sullamaatu leylihi. Fa kam jaa'ilin xad saara fahlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadli. Alaa ayyuhal maqsuudu kulli manin wa yaa man yasiiru lxumra baarun li sayli. Ataaka xaribun min bilaadin baidatin fala yaxfulanna an sil xurbi li jali. Wa kun li abban birran rahiman wa naasiyan fa abxaaka rabbul arsi awil jasli. Walillahi law kuntu saalan min xuduudakum illa mamaati ma niltu bil maqsuudi. Wallahi bi sëriñ yabul dongom bi way waak jawaab ja loo mënuñ ca teral ba. Amul fa am at Bamba dal koy woolu ne daa ko doon haajar na moom la woolu. Ca mooma at la ko yebal fa kër Makala wa huwa ala rabbul wara takawala. Ca mooma at la ko yebal kër Makala huwa ala rabbul wara tawakkala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala moo leen xamal la bum desitum satala. La dale Njaambur jàpp waa kër Makala moo leen xamal desitum laabum satala. Amul fa amat Bamba dellu woolu ko ne ko sari atoog aqiiqa boole ko. Ca mooma at la sañc Mbakke Baari dajale fay sixaari wal kibaari. Maam Abduloo ànd waak Tuubaa ba ñëw fa wisite kër ga ngir balak doom am fa. Fekkul fa dara dara lul ay téere ba joma mer njortu la def na meeri. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxal maam Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko Tuuba fa Tuuba la wax maam Cerno dunyan wa uxran mooy texel bi xawnu. Maam Abdulo moo doon lantinoorub sarru, maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole koog Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa në ba wax na ma seen mbir xamal ma mboor ya laa yaa way siyam kuro moo di mboor ya. Billahi baaratu na daara jeewali wa xayri xadun bila tanawuli. Xanaa yegoo ba Bamba génne Sénégal ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma ajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada fi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yuliju fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba genn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tooli. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuy tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tooli. Yaa ngi mel ni gone guy watub tool di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi njool mi far di agron ku dem ba laal asamaan mu dajee kun kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay watul islaam te yaay kanoom yéegal te ku ne man kënu waxaadi lekun xar baaxa man xërëm nu raw laa kenn. Lislaama man keefar yoral ma lislaam baatina man sayir te Cerno mooy daam. Bisub koroog la ko sayr sahiidu jébbal mbiram fa daaru mooy sahiidu. Te xeeg murit yàlla tur way seere moo jëkka jébbalu koroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari fanaani Tuuba apal ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari fanaan Tuuba apal ya naan ko aari. Murid yey roñ yéere yi yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke maro musoobe. Mu jàll wey Mbàkke Bawal Bañ guwe waa Mbàkke naa ko bul nu yóbbu biiwe. Maam Cerno yàlla jàll sañci tolloog Mbàkke, ñu naa ko ab law nga danañ la sànki. Ba mu ñëwee noon ya di tex texi di ree, naa koy dundul njaboot gi wey danañ dee. Mbàkke la daam Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba ne su dundan kenn duma xam, moo tax ñu lëm ko ci jëmmi biiram Yàlla ko am. Mbàkke la daam Faati Ahmadu Faati faato, mooy magi maam Ceerno su dundan yaatu. Seex Bamba noon na su dundoon kenn duma xam, moo tax ñu lëm ko jëmmi biiram Yàlla ko xam. Foofee la soxna Faati panda njambale bay bëgga faatu, Bamba moo ko jàllale. Mbàkke la Seex Moodu ya daali faato, fokka Sëriñ Moor soxna Sekk maatu. Seex Mustafaa Mbàkke daldi wopp, Seex Baaram Mbàkke wopp bay jot ab lu mat 8 nelaw fa mbas ma, balaa ba tar na mooma an mbasam ma. Keroog la Cerno masa jooy ci duniya, daldi garante ruuga feg yu bon ya, ni Yàlla maak saa ndey ji ak saa doom yi jote ñi doomi Bamba yi ren la ñuy jee. Moor Mbàkke loo ma daan li xaamal Cerno, mool daldi faatu jotaale far Cerno. Keroog la Cerno wolu maam Masuugi ca saate mooy bay Matar Masuugi, boroomi jinn la ku mën lasraar la, mu listixaaral ko bana ko tabaar ga, ne ko danga dëkke ci ngirum jinni, toxul te dem fa guy ga bul fi sonni. Ca mooma àlla toxu dem guy ngura, sanci fa ab dëkkam saxal fa góor. Sax na fa yetti at si kër say jolli, mu bënn fam naanu mu daldi golli. Seex Bamba daldi Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Jox ko fa ay leetar yu ànd ak sirnu, tàggale ko balaa fegal ko sirnu. Ne ko nga sanc fa nu naa guy tak, tudde ko daaru foofa naan dun tàggoo, te sakk fam naanu te yeesal diini, te xam ne maa ngi daal di ñëw fil iini. Boole na ko keroog yére barkeelu, ne ko begel da dee nga kiilu. Jox ko fa leetar yu baal waa kër ga, ne ko na leen yebal ñu dem di tarka. Ku nekk moo ko ko Yàlla booleel, jarul ñu fee limal du Yàlla xooleel. Ku ne mu nekk nanga ko jox ab téeméer, bala nga ko yëgal mu yóbbu loo mer. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Seex Mbàkke Maane ko yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay tapparka. Mu ne yoral ma soxna Fatima du maam, ngir la mu yoral fi mucc xam ne man daam. Su dee lu góor Basiiru lañ koy tudde, su dee jigéen maam Cerno tudde xaddi. Ba mu delsee lañu amaatum xaddi, ma faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi. Xerawlu leen ma wax gannaaw Seex Bamba, na Cerno def njaboot gaak dëkkam ba. Moo yaa gannaaw te sedd mbootu, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay, te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay. Ku weddi laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Laajal soxna Faati Silla, moo teewe démb teewe te am fulla. Am na fa kër ga yetti at di sancaat, at mu taxaw mu lank Ceerno lankaat. Réew may féewale murid yaak Ceerno, Seex Moodu Ndumbe naa koy ay gouverneur. Ba ñu jullee korong bisub talaata, ba ñu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan nga Ceerno du la talaata. Seex Moodu Xabaat man naab xalifa ci darajaay maam Ceerno may xalifa. Seex Bamba woy ab dénk yónnee Ceerno, ne ko nga waar bi ndéef ni yaa moom xarnu. Wa ansiri naa sela dénkoon Ceerno, Ji waxe piiru yal na Bamba Cerno. Ma far la wax xasida ga ak araf ya, nga xam na Bamba jox na Cerno yëf ya. Wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Usika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi alal kamaali. Nazi fuaadaka anil adraan takun muqaddaman alal aqraan. Sulla li ixwaanika nasi'a tanju min albagdaai walfadi'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi tanju bila taradudin min sulami. Iza hataka dudil kitaabi fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil muminina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Cerno fa paqiixa booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yësalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppoon Bamba, di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal aliñang fa baari, la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Murtaba Mbàkke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallo nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysata saata jamaalin moo di jëja naafiw. Sëriñ Mamar Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Penda la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko Soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari moo leen xamal sàkk na foori bali. Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan, mu ne su ko lim ko ak si farnaan. Xanaa yëgoo daara ya Cerno sàkkoon, ñuy tari loo dongo ya ma fa nekkoon. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Musaa limal jàngalekat ya booba, ba tey ña ngay jàng ñoo raw Tuuba. Sëriñ ma Mareema Ibrahima ñoo daa bindal maam Cerno Ibrahima. Cheikh Modou Ñaan ak Sey Ñaan, Abdou Karim Lo yooya gaaya waane. Sëriñ Mamar Dem ak Sëriñ Mamar Ka ak Soose Njaay xam nañ Sëriñ Musaa Ka. Cheikh Modou Muxtaar Jóob, Sëriñ Mamar Ñang, Cheikh Touré jàngale na Daaru Farlang ak Mustafa Ñang, Modou Gey Mam Faati ak Modou Mbakke moom jigal xariyaate. Jàngalekat ya mat na waa kaamil ba, mënee su leen lim yaral kaamil ba. Ma jéema lim la Cerno Faati seexal, ndelu ma lim lim du tax ma jeexal. Aliyu Juuf Lambaay ma Paate Silla, Seex Bamba ne maam Cerno am na fulla. Sëriñ Matar Gay, Cerno Gay, Seer Gay, Masamba Gay ma suñu feeñ ca ngay ngay, ma xari Siise ak Sëriñ Bay Siise, ma jabu Siise ak ma soxna Siise, Sëriñ ma Yaasin Jóob, ma Mar Jóob Coro, Sëriñ Matar Samba ñëwal Joor, Sëriñ ma Mar Jabo Cerno Aysa, Cheikh Balla Jeey ci Abdu Mbakke Camsa, Saa Njuga Sall, Cheikh Madikke Sall, Cheikh Paate Sall, yooya góor a sell. Cheikh Moustapha Kan ak Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Mamar Kan, Cerno bokkul ak kenn. Sëriñ Galaay Ja ak Sëriñ Musaa Ja, Cheikh Mudu Yaasin Ja du Cernoy waaja. Cheikh Góora Njaay toftal ca doom ja Mbay Njaay, Sëriñ Mayaasin Njaay Ibrahim Laay Jaay, Cheikh Abdou Rahman Njaay, Ababakar Njaay, Cheikh Modu Njaay bongoy ku Bamba doon Njaay, Sëriñ Amar Seen ak Sëriñ Mamar Seen, Cheikh Ablaay Seen, Cerno Faati Laay Seen, Sëriñ Masaaxo ak Cheikh Góora Baaxum, Cheikh Fatim Dimbalaan du wax ak njaaxum, Sëriñ Ousseynou Faal, Sëriñ Majalle Faal, Mool Faal Garam xam na Sëriñ Masilla Faal, Cheikh Moodu Ñang Xabaan, Sëriñ Maalik Ñas, Cheikh Madu Joob Wali Ibrahim Laay gis, Moor Ndatali Góora Bajaan Maalik Nduur, Cheikh Ibra Jum xam na Sëriñ Ahmadu Ndiir, seexal na Ibrahima Jubbum Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaa Daan, seexal na Ibrahima Cubbam Xabaan, Sëriñ Matar Wañaan, Sëriñ Biyaa Daan, Cheikh Baabu Ngom, Sëriñ Mamar Ngor Njooral, leneen sëriñ ba may sore nak duural, Sëriñ Modu Ndaara Gey, Sëriñ ma Buri Gey, Cheikh Buubu Mbay, Maam Cerno Faati Laay way, Cheikh Abdoulaye Jeng bari xam na Ceerno, Cheikh Ali Jeng daw barawnu, Cheikh Ali Jeey, Sëriñ Matar Dramé, Moodu Dramé doom jabil kiraami, Cheikh Babacar Sow, Banda Sow, Mamar Sow, Abibu Sow, ku ngoy ci Cerno doo sew, Cheikh Moodu Jooja Silla, Sëriñ Juuf, Cheikh Moodu Aysa Silla duutu leen soof, Sëriñ Mamar Ba ak Sëriñ Mamar Caam, Maam Cerno Faate leen defar gannaaw daam, Cheikh Ala Sambe Gueye, Ababakar Gueye, Daawuda Gueye, Maam Cerno daawu leen jay. Maam Cerno am na yaari Moodu Jongu, ñoo doon Musa Jongu ak Ibra Jongu. Sëriñ Matar Ndongo ma dëkkan Ndongo, Cheikh Ibra Faate tax mu am ay dongo. Daawuda Gueye Cheikh la limaaleel xaar gay, Saaliyu Gay Maam Cerno Faate jaraway, Sëriñ Mamar Jaañ ak Sëriñ Usmaan Jaañ, Maam Cerno Faate tax nu fawxa waa Njaañ. Seexal na Ibrahima Mbaw, Seex Moor Caam, wa Gumba Caam, dootuñu si boor nuy jaam. Xanaa xamoo Sëriñ Mamar Njaay àndal, Cerno ko seexal ma nga fee di gambal. Seex Moodu Lamin Seen, Sëriñ Usmaan Seen, Seex Njàmme Seen, ku seenu Cerno laay seen. Lim naa 87 ci eexi Maam Cerno kile doy waar. Looy laay limum setalay am daa naani, yomal xiyaam seexam yi ñoo cey naane. Ma dellu wax leen mbiri Daaru Manaan, ngeen xam na Cerno fonku Daarul Manaan. Bisub dibeer la sanci Daarul Manaan, te amatay sasin murit bu manaan. Saxal fa jàng alxuraan ak sikar ak xasidatu, mu toog di fagar ban na fa teenu madro muy baawaan. Daaru Alim ak mbusoo be saawaan. Boobe la Seex Siin ya fer fa daaru, juddoo fa guy nguraa ba am nag daaru. Yor yor ba Seex feral la teen ba bën, ca takkusaan gaskat ya daal di génn. Boobee la bay fa fettoo yetti dagg, jox ko Sëriñ Tuubaa ma tool bay jàkka. Daggay Sëriñ Balla Abibu Gajaga, Bamba jox ko Maam Cerno def ko asaka. Li mu 70 sàq yu tegal, juróom yett la mooma tar ragal. Yees na limum atam ya Cernoy xar baax, wolof lu ngeen añaan añaan ne boo baax. Seex Bamba fab daggaay Sëriñ Musaa Ja, jox njurbalek Tuuba na Cernoy waaja. Ku weddi lii laajal Sëriñ Musaa Ja, mooma ko wax fa daarum moo di waaja. Maam Cerno dellu jox ko daggaay Ibra Njaay ak Abdu Mbàkke yaari jëwriñ la fa jaay. Seex Bamba dellu ko ci daggaay Abdu joj Ibra Njaay mu jox ko Sëriñ Ndaam Abdu. Moo ame woon waa kër Sëriñ Tuuba, te yooyu waxtu kenn du sakk ñag ba.
Moo amee woon waa kër sëriñ bu mag ba, ca moomaat kenn du saqi ñag ba. Li moom 80 la woon ci saq, jigéen ñi daam di wal di bojj soq. Ca mooma at la pël ya xeex fa tool ba, jam nañ ca dongoom ya di sub àllarba. Ku weddi lii laajal Habibu Gajaga, moo magan ca jëwriñ ya sangum waa Gajaga. Bulu ko na xar baaxi Mbàkke Mbàkke, moo ko saral ne kon Badar ja dekki. Jam nañ ca pël ya 10 ak lu topp, ñële ñu xaañ ñële di daw di topp. Ñaari murit la pël ya rey fa tool ba, xare Badar ba sàkku nañ ca yool ba. Aliou Gueye Saadix la fa wa maata, xaru na faatu ba keroog talaata. Fekkin na Malik Siise daldi faatu, seen taxi àjjana ya ñoo ko yaatu. Jam nañu Mamar Soxna tëf Asan Gueye, dam njaxat Sàmb murit ya naan cey. Am satu Njaay ñu fa dungal mu daan, ñu xaañ ko Ibrahima mu farkaanu. Ñu jam ko ab xeej daldi jam Mamar taw, yuux yana wip walla ga mel ni ab taw. Jam nañu Moodu Jong gaaya songo, walla ga ñëw daaroo ki Mbàkke déggoo. Mandumbe Saaxo lañu xaañ Moodu Xari, ñu jam ko sox ya takk pël ya daadi xëri. Pël yi jigéen yaa ndaw ñu naan ay yéegam, mag ñi di lakk naa muri yi léegam. Wallaay muri ya bu ñu yoroon balak doom, gone gu nekk fay tibal ma xub doom. Korog Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Daam, ñoo tee Badar ja dekki bi isni maam Daam. Waroon nañoo furli fa Daarul Muxti, kon tey balak doom ak la war weer ati. Jubéeru ak amaat fa néegi fetto, ñoo soo ko xeex ba fuñ taxaw di matt. Maam Cerno bañ pël na ngir Jubéeru, pël la ca naari duutu tagoog dayru. Maam Cerno bañ pël ya ngir Jubéeru, pël la ca naari duutu tagoog layru. Maama ma rey maam Balla Aysa Mbàkke, mu rey muriti Cerno Faati Mbàkke. Ca moomaat lañ kalaame Cerno, te jëwriñ ya muy la gouverne. Bisub keroog lañ fa yebal si mbaaxaan, mook far ba jaag waarew ma ñëw di laaxaan. Mu walu maam Cerno mu ñëw fa Mbàkke, ak ardo Amidum Kayel muy ñanki. Pël ya ànd ak ardo naan mbiimaami, wala ya ànd ak Cerno naan imaami. Mbaaxaan di leen woo fa tribunal fa Jurbel, ñi wuy si Cerno ñëw di leen yem. Ba ñu demee mu naa ko maanum njaageen, moo leen di àtte ndax mu jaajaxee leen. Ba mu demee Yàlla seral solom sa, ci darajaay Seex Bamba may sangem sa. Ca moomaat la gedd Daarul Manaan, ngir pël yu bon ya daldi seeti xabbaan. Ca moomaat la seeti àllub Gaawaan, wër ko mu xat fa moom murit ya saawaan. Ba mu ñëwee la woolu Seex fa càqami, ne ko demal sanc ko ndax ñuy sàqami. Ca moomaat la yegg kër Bu Kunta, robb fa kër yaa ba di sab ab jant. Ca mooma at la noor rasi daara, fa kër Magey waari si doomi daara. Waa si ña xuur waa pir ñu dal koy faale, mu daal di fab li ngir bu yóbbuwaale. Ca moomaat la samp daaru Pakala, jox ko Sëriñ Matar mu yor leen foofale. Àll baxat mu jàll sañ ci xabbaan, Ahmadu Jong wa Paate Sall ñoo daan. Ca moomaat la del si Daarul Manaan, Seex Bamba dal koy woolu Daaru Rahmaan, ne ko demal Mbàkke Kajoor te sanc, Bawal di wal Kajoor di gor di lanc. Ca mooma at la baay ba Ibrahima faatu ca ama wak sa sin mooy at ma. Bamba yebal ko fa mu daal di jaale abon siyooxi sey rijaali. Ba mu waree dellu Daaru Rahmaan, fekkoon na Seex Bamba worloo daymaan. Keroog ba Cerno yendu see daaru, keroog ba Cerno yendu see fa daaru, Seex Bamba doglu koor ga ñépp waaru. Keroog ba Cerno yendu see fa daaru, Seex Bamba yendu doglu koor ga ñépp waaru. Ñu naa bayit bayit mu far bégal ko, banaa ku yendu daaru jégal nan ko. Keroog la taalif ansi labyaati, ñi di ko soow ngir cenk forna saati. Keroog la taalif ansi labyaati, ñu di ko soow ngir fonk Cerno Faati. Wa tarkuna alkadibu ya ixwaani Afdalu min tilawati alqurani. Summa nasiatu li ahlil baari xayrun min aljihaadi fi lkubaari. Kadaka sikrul mawti afdalu lana min alqiyaami fi layali samana. Fadum ala sidqi ma nasi fa seyru ifqatun xadan fadiya. Yile bayit la Bamba dénkoon Cerno fa Daaru Manaan ngir rekk yërëm nu. Masuleer tey jile mbooti Cerno yoo xam ne jomb ne goni bi xarnu. Bamba ko waxtaane Sëriñ Masamba, ma way ko man mi werekaanu Bamba. Seex Bamba noona Seex Masamba Caan sumba mbindeef doon xam biraayam xam na. Cernoy ndoxol li joor ba yaay càmmañ ba, loxo bu nekk ak la muy jëriñ borom ba. Ndi joor a koy leel bu lekkul faatu, càmmañ a koy laabal bu laabul laatu. Am ngeen ma man Bamba, man it am naa leen, te xamu leen ma waaye man xam naa leen. Yéena di sama saayir te maay seen baati, yéena yaram wi maa di ruugi yorukun. Yéena di man ku leen jamun ma nacc, ku ma jamin ngeen nacc déglul bàcc. Keroog la naa Sëriñ Masamba Ceerno matula diir ba gën a raw nab xarnu. Xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, am na ci man loo xam ne kenn amul ko. Yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko, ak li mu xam ci ay araf te jàngu ko. Yéem na ma ngir xam-xam ba la mu bari bari, xam na ne may bahrul ulum maa sori. Yéem naa ko ngir lu masaa man la ko jox, maa ko gënal boppam te ku mu jox du la ñax. Yéem na ma ngir lu ma jox lu mu rëy rëy, ma jox ko bindee fi bu del se naan cey. Yéem naa ko ngir lu ma ko jox lu mu sew sew, mu denc waaye masula laaj musta bew. Yéem na ma ngir waxtu jamaal wa jalaal, xàmmewu leen fu ma ko seen daali kamaal. Yéem naa ko ngir fu ma ne fu ma newul, la Cerno daa yemale aajowul defal. Yéem naa ko ngir su ma bégeek su ma bégul, du tee mu tagg Mustaba sax ci ndigal. Yéem naa ko ngir su ma gisul man Bamba, du tee mu xam saak jublu ngir yeneen ba. Yéem na ma ngir mas la gis ma tabbi ci lun diisul bi isni rabbi. Seere se mooy ba Bamba génne Kongo, te bind leetar jox borom saam ngongo, na ko na may Cheikh Ibra soxna ummi, Cheikh Anta ak maam Cerno jam di rungi. Maam Cerno moo leen bu leen ko xutba, lii xalimaama waaye dugul xolom ba. Sëriñ Mamar Jaara ka daal di xutba, Seex Bamba ñibbisi di xul di xutba. Keroog la naa leen tàggu woon ngeen Cerno, man laata tontu mu naa ba suñu farlu. Keroog la Yàlla daal di teppi mbir ma ci darajaay maam Cerno Faati mbër ma. Keroog borom saam ak borom Gaawaan dañ na ko yaa xam Bamba yaa diwaani. Ca mooma at la ko bind ab leetar, moog magam ak rakkam te ñoo am tiitar. Te mooy borom saam ak borom Gaawaan, te boole wuñ ca kenn fi ixwaan. Dinaa la wax ca way wa ak wesar wa, aslaf nga xam ne mën a way du xar wa. Li lee di tarjumaan ja jëkk ca way wa, maa ko wayaale booba maa ci xar wa. Alhamdulillahi al afifi lakrami, summa salaatu ala al mukarrami, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi aimati rijali. Wa baxdo faman ubaydullahi la Bamba wax doni ahlullahi. Ma digal leen ngeen topp seen borom ba, ngir bis ba kat moom rek a fay borom ba. To topp sunnatu rasulillahi, ku ca awul doo mën a dem lillahi. Yow ki di maam Cerno waxal Seex Anta, na ngeen di màggal doomi Jaara Batta. Moom it na leen yërëm te ngeen màggal ko, te wek ko def ko mag ni man jiital ko. Yéen jaru leen yeena ne ngeen jar, waaye gunóor ju nekk am na xatar. Yaa iyal kibaaru yaa Muhammadu, kun li sixaari kamaan fa tahmadu. Gis naa mu naa ca mujjëg leetar ba, ca tarjumaani suuf ja mooy tiitar ba. Fal yakkunil hiyaalu wal nisaa'u maa ka Ibrahima fi ma saawu. Sama njaboot gi nañ toog fa Cerno, góor ak jigéen su ma ñëwee mu Cerno. Njeem soob na maam Cerno ndëk Tuuba, su ko mënul fu ko fa soobu booba. Man Bamba, man Yàlla, mbër ma laay jeex, fa huwa kull min makaanin daani. Man Bamba, man Yàlla ma yor, xam naa ni Fa huwa kullu min makanin daani wa asbuna laahu te doyloo naa ko nihmal wakiilu loolu jàng naa ko. Leeloo di leetar ba nga xam maanaaya te déglu juble gënu roy ca gaaya. Ma dellu wax leen fi yeneeni leetar yu Bamba jox maam Cerno moo am tiitar. Fa innahu liman ubaydulaahi la Bamba wax dooni ahlulaahi. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima doone xalilullahi Ibrahima. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima doone xalilullahi Ibrahima. Maa ngi nuyoo xarit ba Ibrahima doone xalilullahi Ibrahima.